Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Aja chéri, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Tey ngay ni Boy Jules.
Waaw. Préparé ko ni ñuy préparé ñoom amay ba am ëmb kenn du ko. Yàlla may ñu ndam ni ñibbi.
Mais fan yii gis nañ ni nag li ngay bëreeg waa Parcelles dafa bari.
Waaw, gars yi ñoo bëgg a def derby rek, Parcelle Pikine, gars yi ñoo bëgg a def derby Parcelle, ñoom suñuy doom lañu. Waaw, ñu ñoo leen jàngal bëre, ñun ñooy sëriñ, ñoom ñooy taalibe yi. Loolu rek, waaw, gars yi ko bëgg a xatar rek, da bëgg a def derby. Non, non, du derby.
Ama Baldé Gris Bordeaux, fan yii dégg nga wax ji, démb dégg nañ Gris Bordeaux mu ne pare na pour bëre. Ama Baldé ak Gris Bordeaux, démb dégg nañ Gris nee na pare na pour bëre ak moom. Noo gisee combat bi?
Gris nee na dafa bëgg a bëre.
Non, dañ ko laaj nañ ko pour combat am ak Ama, ñu bari ñu ngi ci doon wax ah, mais combat boobu nan nga ko déggee, Ama Baldé Gris?
Ah, moom xale bi entraîné di xaar ku mën a doon, ku ñëw ku ne ku Yàlla dogal rek waroo bëre moom bëre yow ah. Ba basé wu si bëri Gris Bordeaux, basé wu Bombardier, basé wu Tapha Tine. Moom mbër la rek, comprendre, di préparé ku Yàlla boole rek ñu bëre ah.
Kon Yàlla boole ngeen bëre si ñett ñoo ñëpp.
Waaw.
Ba ñett ñoo ñëpp ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na.
Mais tey boo doon choisir, kan nga ci choisir?
Non, du ma choisir kenn. Ndax fi toll mbër boo choisir mu ne yaakaar da nga ko préparé.
Ñu ne 4 ans yi Ama toog sans bëre dafa am lu mu ko pénaliser lu baree bare, est-ce que si loolu kii na?
Waaw, loolu si lépp loolu si CNG la, ndax am na CNG, am na CNG la war a jàppale mbër yi. Ndax promoteur doo tëgg sa lamb ji heure boo ko bëggee yàq yàq, heure boo ko bëggee bëri loo bëree bëri. CNG dafa war a jug si loolu. Waaw.
Fan yii nan nga gisee, démb dégg nga li nga xam te moom mooy actualité bi, mooy dagg mbër yi, dégg nañ Balla Gaye ak Gris Bordeaux message bi ñu joxe tey, mbër yi ñuy dagg ay millions, ay 5 millions, 6 millions, selon toi loolu noonu nan nga ko gisee?
Waaw, CNG da koy na ko wàññi rek. CNG il faut mu dagg, waaye il faut ñu wàññi ko rek. Ndax nit ki mënoo préparer sa combat wu say mystique wu sa lépp ñëw ñaan la noonu ñetti bouteille nga sottee ko 30 000 ka noonu, il faut nga def ko ba mot sa camp loolu demee.
Mais est-ce que tamit mystique li Balla Gaye wax, nee na mystique ci làmb la bokk, est-ce que buñ ko naree kii loolu du yàq caaju làmb tuuti tere?
Waaw, xam nga doo def sa million ba pare ñëw bàyyi bouteille doo ko sottee ko, déedéet. Il faut nga def ko ni la ko waxee rek ba mu mot.
Léegi kon ñi buñ la ci daggee kon donc yow yaa.
Non, CNG waru si dagg nit ñi, bu la doon dagg fekkee 200 000 la, ñu dagg la 100 000 sax, waane dagg lay 200 000 ay 3 millions 4 millions daa bëri. Mais xoolal seen bopp bu baax.
Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé, combat boobu noonu yéen da ngeen koy xaar wala léegi combat boobu da ngeen koo bëgg a génn?
Non, ñu day wër combat, Modou Lo comme dafa blessé wëragul, ñu day wër combat rek, heure bu wëree ñu bëree moom.
Noo gisee Balla Gaye?
Balla Gaye waaw, ma si forme.
Ñëwaat na.
Day finition rek, finition moo des rek.
Lan nga tuddee finition?
Ah?
Lan nga tuddee finition?
Finition moom xam na loolu, xam na li finition bi, xam na ko. Waaw, xam na li finition.
Moo Gris Bordeaux bëri nañ ba pare, mais moom lan la war a mën a yokk?
Non, moom xam na li mu war a yokk. Contact bu bëri lay def. Waaw, na moom Gris Bordeaux bëri nañ bëri bu métti, bëri bu neex ah. Kenn war loolu noonu, ndànk métti na trop, neex na trop ah.
Ñu dégg Modou Lo ne Gris Bordeaux li mu def Balla Gaye moom moo ko waroon def ndax moom mooy xale. Loolu noonu nan nga koy dégg?
Modou Lo mu ne?
Balla Gaye, Gris Bordeaux ni mu def ci combat bi noonu la Balla Gaye waroon def ndax na dem yokki doole.
Ka ma yokk doolem?
Modou nee na Balla na dem liggéeyaat.
Modou war na ne Balla na liggéeyal ba daan na Yékini, daan na Tapha Tine. Li koy wax da ngay seet li ngay wax bu baax.
Kon gëm ngeen daal Balla après bu yokkee
Day yokk rek, finition la, finition moo des. Moom lu ko manqué loolu lay complété rek waaw.
Balla, le fait que tey Boy Niang dëkk Pikine, Balla nekk sa rakk, nekk sa lépp, combat boobu noonu du am benn pression ci Jules wala du am lenn lu muy kii bàyyi?
Non, combat boobu sax du ma si bëgg a wax ndax Balla sama rakk la, Boy Niang sama doom la quoi, du ma si bëgg a wax quoi.
Kon mën nañoo xam ne combat boobu tamit Jules day neutre.
Damay neutre rek waaw.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Jacob, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Fatma.
Di la féliciter ci victoire bi, dégg naa jox nañ la.
Waaw, merci waay.
Kañ lañ la jox victoire bi?
Vendredi.
Sa manager moo ko confirmé wala yow dañ laa convoqué waale?
Non, convoqué wu ñu ma, sama manager dong mooy loolu. Waaw.
Bett na la victoire bi?
Non, bett lan? Victoire du may bettee.
Non, le fait que combat bi ñu ne àggul, tey ñu jox la victoire.
Mais combat bi gis nañ position boo xamante ne fa la nekkoon.
Ok. Kon selon toi yow boo àggali woon Papa day daanu.
Day dee.
Naka nga ndey la?
Day dee dee.
La nga ndey dee?
Ah, damaa xam ne fu ma ko jekkoon foofu dama ko doon dóor ba mu tëdd rek.
Ah, mais moom nee na foofu noonu munoo mu.
Yaa yooyu ree sax.
Nee na foofu noonu day métti rek mais du daanu.
Xanaa dee lay def laa lay wax di.
Jacob, man yow lay ree, man yow lay ree tey.
Ah, man de damaa xamul loo may reetaane.
Ah, le fait que papa ne foofu noonu day metti rek mais du daanu.
Non, da doon dee laa lay wax ni loolooy métit bi. Waa ji kañ dañ koy sant sax lu mu duggee ci géew bi.
Waa comme Kon Petit Gueye li mu duggee ci géew?
Waaw.
Kon da koo aidé nga bëgg a
Non, waaj dañ koy sant bu baax. Ndax su dugg woon ci géew bi mënoon na gën a ñaaw sax.
Mais sa combat bi ñu gis ne am na ampleur bu garaaw a garaaw, ndax Jacob ñu bari xam nañ la ci. Jacob loolu la bëggoon ba rek Papa Boy Djiné pour.
Loolu kese lañ ci bëggoon te am nañ ko, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Léegi instant bi foo jëm?
Ñu ngi nii rek, garaay lay ñaan saas Tidiane Faye naan di faal ak ñoom ñooñu ak kéwél ak Jokkel tamit, ku si daan soxla ne la.
Tidiane Faye, Nandi Fall.
Kéwél, Jokkel, sama morom yi Mor Kankang ndongo laa soxla.
Sa morom yi Mor Kankang.
Kese la soxla.
Am na benn combat bu ñu doon dégg, Jacob Thiat Daouda Fall.
Ah.
Yaa ak Thiat Daouda Fall combat.
Non, waaw, combat bu neex la kay. Mooy loolu.
Combat bu promoteur daf la seet?
Non, waxaguñ ma dara.
Waxuñ la ci dara, mais daal Nandi Fall ak.
Ah.
Mais ñoom Nandi Fall ak ñoom.
Waaw, sama sonn naa si bëre yi nag. Bëre yi gum naa neuf combats, huit victoire, benn défaite. C'est temps nag gars yi même sens ma jéem a xool ci kaw.
Mais ñi nga wax noonu diisul ci yow?
Non, man dara diisul si man. Damay wàcc si lutte simple bi, ñu gën a diis damay contact ak ñoom.
Le fait que combat yi mi ngi taxaw, mais promoteur yi ñi ngi ñëw si yow.
Waa promoteur yi ñu ngi wax moom.
Ñu ngi wax bu baax.
Waaw, ñu ngi wax bu baax. Am nañ si yaakaar fan yii rek combat dana amaat incha Allah.
Daa mel da ngaa jël ay coups da.
Damaa jël.
Da ngaa jël ay coups vert yi, noir yi.
Non, dara new sama bët. Damaa sol lii rek pour soleil bi rek moo tax.
Boy Jules tey moo la fi.
Waaw, moo ñu fi indi, di ko ñaanal ndam lu gaaw te set wicc, ñu dem ñibbi.
Sokh jël na combat de moom ak Marley.
Waaw, di ko si ñaanal ndam. Sokh moom nu mu war a def su ko defee kenn mënu ko téye si làmb.
Gëm nga ni combat boobu dina yomb?
Incha Allahu rabbi, su entraîné lu mu war a entraîné, loolu mooy loolu.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.